مكاسا وتفسيرا لدى الجن والبشر.
Sunu siyaar ak sunu wàccuwaay ñu ciy jiital xalifatul am li tarixatil muridiya Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, di ñaan mu yàgg fi Mbacké te ànd ak wér. Mbooloo mi, mbokki taalibe yi, noo ngi fii ci Njaareem, dëkkub Cheikhul Khadim. Tey jii nga xam ne mooy benn fan ci safar, weer wi nga xam ne Cheikhul Khadim, Cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba moo waxoon ne bu dikkatee nañu ko ci sant la Yàlla, ndax mbooleem lu mu musaana liggéeyal Yàlla fay na ko ko ci weer wi. Xam ngeen ne saa yoo xamee ne weer wi teru na, Safinatul Amaan, gone Njaareem daanu takk aw say ànd ak Njaareem gépp, wër Njaareem, dox sant Cheikhul Khadim ci gox yëpp, wër ko. Fii may waxee ak yéen, ñi ngi toll kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Waaye nag maa ngi taxaloo ak monsieur le maire, honorable député Malick Fall mi nga xam ne mooy maire Diourbel. Monsieur le maire, ñu gis la tey, waaye gis njabootu Cheikhul Khadim gi ci sa wet, ñu ngi nii. Ah, Serigne Abdoul Ahad Mbacké ngi nii feggoog yow, waaye nag nga feggoo ak DG Moustapha Guèye, directeur course bu Thiès. Yéen ñëpp ngi di ay doomi Njaareem tey, ngeen ànd ak mbooloo mi, macha Allahu, di liggéey liggéey bu am solo tey. Monsieur le maire, tey loo wax ci bis bi?
Waaw, luñ ci rafet, sant ñëpp, sant sëñ sang yu baax yi, sant DG, sant leen waa presse bi nga xam tey ji bu ngeen fi nekkutoon lu bari duñ ko mën a jàllale. Sant waa Njaareem yëpp aussi, sant ñi nga xam ne bis bii nga xam ne tey jii ñun amuñu lu dul moom, mooy sëñ Touba, te mënu ko mën ñu koo fay, ñu war koo mën a sant. Kon damay wax ne tey ji man maire Sénégal yëpp, maire Njaareem moo ci gën. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëñ Touba bu ma defee maire Njaareem. Tey boo xoolee DG mën na koo jaawale ak taalibe yi. Tey boo xoolee maire, député mën na koo jaar, ndax ñun ay fii ay taalibe képp a fi nekk, te taalibe rek moo am solo. Kon di sant waa Njaareem ni ñu génnee tey, xam ne tey jii bis bi fi mu njëkkee defee, fi mu njëkkee sant loo bisam bi ci Njaareem ji la ko defaree. Kon tey ji bis boobee ñëwee, kenn ku nekk si ñun sol mbubu taalibe ànd ak ñun di ko sant, di ko santal ci bisam boobu. Kon waa Njaareem, en tant que maire dëkk bi, premier magistrat, ma génn ànd ak sang yu baax yëpp ak sëñ Moustapha di ko sant, di sant waa Njaareem yëpp, di xam ne bis bii nag ñun ñoo ko moom, kenn moomu ko. Nañ ko fonk, nañ ko teel seen bopp, ñoŋal ko, def ko ba nga xam ne tey jii kenn ku ci nekk la mu waroon a def ci yoonu murit, ñun nañ ko ci gën a ëppale, ndax fii la mbir mi commencé. Kon bu commencé fii tey, mu doore ko fii tey, kon tey lii bu amee waa Njaareem yëpp génn di sant sëñ bi. Kon loolaa dañ ma ci kontaan, di ñaan Yàlla bis bi Yàlla nañ ko sunu borom defal ëllëg ñu ñëpp ñu teew fi, lépp luñ ci sonn ngir sëñ bi tax Yàlla nañ ko boole defal fay bi.
Amiin, jërëjëf monsieur le maire. Junjum yaa ngi noonu di rëkk mim réew, Bamba ko moom, waaye ñi ngi feggoo ak sa mbokk, sa xarit DG Moustapha Guèye, di doomi Njaareem, directeur Kourous bu Thiès. Moustapha, bis bi tax laa jóg, looy wax?
Waaw, bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu taala ala seydina wa maulana Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Maanaam weer bu ñu ne weeru sant la, bés bi ñu ne nekk bésu sant, nekk commencement ay xéewal yoo xam ne daf day baawante dal suñu kaw. Kon lépp sant la. Donc ñu ngi sant, di sant Cheikhul Khadim, di sant Serigne Touba, Serigne Mountakha, di sant képp ku sant Mbacké, waaye di féliciter également population de Diourbel, di féliciter kulli murit, mais di féliciter également gannaaw bañ ko encouragé monsieur le maire Malick Fall, ndax lii nag yombul. Am maire boo xamante ne day dox si tànk Serigne Touba, loolu maanaam lu jafe la. Kon ñu ngi sant ñëpp. Kaddu yi kaddu sant la, comme ni ma ko waxee, aw ma ndigal nag, su ma amoon ndigal dinaa wax lu rëy rëy, waaye nañ jàpp ne rek maanaam lépp daal ab sant la. Kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Sëriñ bi yàgg fi lool te ànd ak wér. Am nañ ci lii nag, am nañ ci kontaan lool. Am nañ ci kontaan lool ndax wax dëgg Yàlla bu ñu sañoon Njaareem moom fii li fi Sëñ Tuubaa def def ko fenn. Kon bu ñu sañoon moom Njaareem moom mooy mel ne lépp. Lii nag moom doy na sëkk firnde ci Sëñ Tuubaa. Lii moom doy na sëkk firnde ci Sëñ Tuubaa. Xol yi sedd na guy yi, Yàlla nañ ko yàgg a def te yàgg koo man ci barke Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Yàlla may
Looy seede ci diggante maam Cheikh Fall ak Sëñ Bamba?
Waaw, maam Cheikh Fall ak Sëñ Bamba moom seede ci dana jafe ci man, ndax dama cee bokk. Kon seede ci dana jafe ci man lool. Xam naa daal moom diggante la boo xam ne si kenn xaju ci. Ñoom ñaar rek la daal.
Dëgg la.
Jërëjëf.
الرحمن الرحيم. Keef hël kubéer yaa hëy digal faat. كفيت كل ضرر يا الله بسر لا إله إلا الله. كفيت كل ضرر يا الله بسر لا إله إلا الله. هب لي مرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله. يسر لي العسر كما أهواه بسر لا إله إلا الله. على النبي المصطفى يا الله صل بلا إله إلا الله. صلاة مغن بسلام الله بسر لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقد أيسه مني إلى تسليته شيئا منه على شيء مني أبدا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. أيس مني الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. أيس مني الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. أيس مني الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي. نفى لغير الله قبل في الندي بأهل بدر للأسود كدري. نفى لغير الله في النكار كل أذى لي جره مكار.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, ku julli lamp moo la tiim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa, la ilaha illallah, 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 la ilaha.
Mbokki taalibe yi, Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi tàmbalee suñuy kàddu ci sant Yàlla bu baax, moom mi nu may nu fekkewaat. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, fekkewaat gi du suñu ngóora, waaye ñu fekkewul it seen ñàkk a fekk du seen yaafos, waaye xanaa dogal bi Yàlla la. Kon ñu ngi sant Yàlla di ñaanal ñi dawlu, Yàlla na leen Yàlla yërëm, Yàlla na leen Yàlla jégal. Noo ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi jaajëfal Cheikh Al Khadim radiallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi. Di ñaan nag Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa, Yàlla na fi doole yàgg lool lool lool, te Yàlla na ànd ak wér, ba li mu ñëkk ko jiite ñëpp, lépp luñ naaloon mu mottali ko ba sumb naale boppam te mottali ko lépp te ñu ànd ko ak moom. Na nga koy ñaanal itam njabootu Sëñ Tuubaa gi yëpp, di ko ñaanal mboolem kilifa lislaam fu ñu mën a nekk. Ba loolu jàllee, noo ngi nuyu kilifa jotaay bi muy Sëriñ Abdul Hakim Mbacké, di ko ziyaara bu baax, di rafetlu taxawaayam, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, di yéegal nag nuyoo boobu ci ay kilifaam, Sëñ Mouhamadul Fadel mi nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa Sëñ Tuubaa teg ci loxoom, di ko yéegal itam ba ci kilifa gu tedd muy Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa. Sëñ Abdou Hakim, ñu ngi lay ziyaar bu baax, di rafetlu sa teewaay. Ñoo ngi nuyu itam kilifa yi nga xam ne ànd nañoo moom yëpp, Sëñ Modou Aïssa ak Sëriñ Cheikh ak mboolem yi nga xam ne daal kilifa yi nga xam ne teew nañ fi yëpp. Di nuyu itam monsieur le maire, di nuyu itam Sëriñ Moustapha Guèye, di nuyu mbooleem ñi fi teew ñëpp, di ay kilifa wala ñuy ay notable wala ay kilifa yi àdduna. Di nuyu baax di siyaar Sëñ Cheikh Fall ak mbooleem kuréel bi nga xam ne ñoom la àndal te ñu taxawal bis bi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm seen taxawaay, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen, yal na Yàlla nangul leen liggéey bi, yàlla nañ ca daje ngërëma Sëñ Tuubaa ak ku leen ci wis. Gannaaw loolu itam, suñuy kàddu dañ koy jëmale rek ci fàttali ay tomb yu néew ci taxawaayu Sëriñ Tuubaa ci alxuraan. Xam ngeen ne mbooloo mi nos li taxawal lii ren, dañoo waxoon ne bis bi dañ ko bëgg a jagleel alxuraan ba sumboon ci ay sumb yu rëy, waaye gannaaw bi ñu xam ne dana xate, ñu waxoon ma it naa fàttali ay tomb ci taxawaayu sëriñ bi ci alxuraanul karim. Ma di ko tàmbale rek ci di wax ni Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wa nafaana barakaati ku bëggoon alxuraan la lool lool, mbëggeel boo xam ne mbëggeel bu tar la. Moom rek moom lañ gisoon ci koo xam ne daana jël ay kaamil alxuraan di leen teg ci kaw lal, di jël la këlañ di gën a seer di ko ca sotti, di ko tagg-tagg yu yëkkati. Te loolu gisoon nañ ko rawatina fii ci Njaareem, bi sëñ bi ñëwee Njaareem sanc kër gu mag gii nga xam ni amoon na la mat 50 kees. Kees gi nekk amoon na néeg bu yéeme, lal bu yéeme, waaye lal boobee alxuraan la ci daan teg, di fab lëkkaleñ yi gën a seer te gën a neex di ko ci sotti, di ko tiim nag di tagg taggoom yëkkati ko: yaa kitaabal karimu anta habibi, yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi. Di ko tagg naa ko: yow téere bi Yàlla bi, yaay sama xarit, yaay sama docteur, yaay sama soppe, yaay sama docteur itam. Di ko wax ne ko: anta azzi wa mafxari, anta jaahi, anta kanzi, yaa faxra kulla labibi. Yaay sama tedd nga, yaay sama ndam, yaay sama daraja, yaay sama ndàmm, yow yaay sama li nga xam ne moom laay puukare waxtu yaay, yow yaay puukare waaye képp koo xam ne ko ànd ak xelam lay doon. Kon loolu bokk na ci taxawaayu Serigne Touba, muy taxawaay boo xam ne ci moom rek lañ ko gisoon. Waaye bokk na ci taxawaayu Serigne Touba ci téere bu Yàlla bu tedd bi di alxuraan, sopp koo xam ne soppan na ko képp koo xam ne ku mën alxuraan karim la, moo xam ndaw la ak lu mu tuuti tuuti ay at, di leen màggal lool ñi nga xam ne ñoo mën alxuraan karim, daan leen teral itam, daan leen jox alal ju bari waxtu wu nekk, donte ñu néew ay at la ñu doon ci saahir, waaye bëgg ngim alxuraan tax na ba dootul xool at yee, dafa defe ni day jàpp ne ñooña seen tànk moo tuuti, waaye ñooña ay mag lañ. Loola buñ ko toppoon ay xese yu am solo lool dana ci gën.
Waaye bokkoon na ci taxawaayu Sëriñ Tuubaa ci téere bu màgg bii di Alxuraan Karim. Sëriñ bi ko ràññi ko woon la ci xir gum xiroon ci Alxuraan Karim, ca mokkal ga, ca bind ga, ca dajale ga, ca teral ga, ca sàmm ñëpp ñi nga xam ne ñooy waram alxuraan ya, ak jëfit attey téere boobu di Alxuraan Karim. Jeexaloon dundam gépp moom Sëriñ Tuubaa ci liggéeyal Alxuraanu Karim. Jàpp ne loolu sax mooy koom mi nga xam ne du jeex mukk. Jàpp ne loolu itam mooy ndono li nga xam ne lu fi dul jóg ba faaw lay doon. Daan wax ni: xiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi sa sabqi. Jàng alxuraan mooy sama ndàmb mi nga xam ne du jeex mukk, mooy sama daraja, mooy sama tedd nga, ci laa amee jiitu gi nga xam ne jiitu naa ko fa Yàlla. Loolu tax na ba bi sëriñ bi tàmbalee liggéeyam bu sell bi, bi mu tàmbalee di woote ba nit ñi wuy si ko, alxuraan amoon na taxawaay bu rëy, nekkoon na ponk bu am solo ci liggéeyam boobu, te mooy tàggat gi mu doon tàggat murid yi ak yar leen, muy yarub ruux. Tax na ba daan wax na: kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin qad rusim. Képp koo xam ne taalibe nga boo xam ne da nga aju ci man Sëñ Tuubaa, na nga sax ci di jàng alxuraan, téere bi ngeen di téere boo xam ne bu ñu bind la. Kon alxuraan nekkoon na ponk bu mag ci bi nga xam ne woote na itam tàmbali di yar murid ni. Loolu nekkoon na ci ponk bu mag ci di ko mokkal, waaye ci di ko jàng, waaye saxal ko ci seen dund di ko jàng. Ba tax na gis ngeen wérdu maaxoos bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxee, bokk na ca ponk yi, bokk na ca sarte mooy saxal di jàng alxuraan karim. Ku ko man bis bu ne ñaari isib ak nisif, ku ko mënul sa kamtalaay kàttan. Kon loolu wane ne lii nga xam ne lu doon woote te ñu wuyu ko si jàng alxuraan karim ak jàngale ko, mbokkal ko ak taxawe ko, ponk bu am solo la ca loola. Cheikh Mahamadou Bachir nee na ci bi ci musuñoo gis koo xam ne li daje moom ci Sëñ Tuubaa daje na ci moom ci mbooloo moo xam ne mu bari la ñuy doon, moo xam ni ci alxuraan rek la leen daan liggéeyloo. Tudd ñette sax lu toll ci 400 ñoo xam ne ñëpp ci alxuraan ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Sëriñ bi gàddu seen lépp lu toll ci 40 at. Loolu mosuñu gis kenn koo def ko di Sëñ Tuubaa. Loolu Cheikh Amadou Bachir radiyallahu anhu nettali na ko. Du toll ci 40 at, lu ëpp 400 nit baa mu toll ci 400 nit ñoo xam ne ci alxuraan rek ci nga leen di xëyloo, ci nga leen di gontloo, tàggaatu gàddu seen lépp. Loolu sëriñ bi rek mooy ki nga xam ne mooy ki ko mos a def. Sëñ Mat Lamin mi ngi ñuy nettalil di mel ni ku ñuy portaleel bi Sëriñ Tuubaa nekkee fii ci Njaareem, ni dëkk bi dundee woon ci daara alxuraan yi nga xam ne sëriñ bi taxawal na ko fi, daara xam-xam yi, waaye jàkka ji, waaye daara kaamil ji nga xam ne mi ngi ci buntu këram bi. Bis bu nekk ñu di fi jàng alxuraan ay yoon ca booba, suba ñaar, bëccëg benn, waaye takkusaan benn, muy ñeenti kaamil ci bis bi. Bu guddig àjjuma ñëwee ñu jàng juróom-ñaar, mu wàcci kaamil yi nga xam ne mooy kaamil timis. Mu mel ni waxtu dem bu nekk rek yóbbaale na ab kaamil. Loolu ma ne monsieur koo gis ci dundu kenn ku dul sunu sëriñ bi tedd bi di Cheikh Khadim radiyallahu anhu wa nafana barakaati. Loolu jotewul ak dara bind gi nga xam ne moom la ko daan bind lu moom Sëriñ Tuubaa. Ku mokkal ku nekk kaamil boo xam ne yaa koy wéetoo sa bopp, du bokk ak yi nga xam ne dañ koy bokk bokkloo, ñaar bokk ab kaamil, ñett bokk ab kaamil, ñeent bokk ab kaamil, juróom bokk ab kaamil, bu bokkut ak li nga xam ne moom la daan jëndulu. Nga gis ni kon taxawaayam daal moom Sëriñ Tuubaa ci alxuraan benn taxawaay la woon rek. Bokk na ci liy firndeel itam taxawaayu Sëriñ Tuubaa ci alxuraan moo di lu addee seer seer, lu mu rëy rëy ci borom, boo ñëwee bokk ne jëyi mu la tegal foofu ba mu des alxuraan karim. Alxuraan rek nga ko naan jëyi, mu tàllal la ñaar loxoom nangoo ko moom Sëriñ Tuubaa. Kon loolu wane na fi mu tegoon alxuraan ak mbëggeel ga ak taxawaayam ci téere bu sedd boobu. Loo rëy rëy lu mbir ba rëy la ko ba andi ko ci moom, soo ko ne jëyi mun la tegal foofu, waaye alxuraan rek nga koy jox mu tàllal la ñaar loxoom nga teg ko ca. Loolu ci alxuraan rek la nekk woon. Daan ca dépensé itam alal ju bare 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 ci anam yooyu ma la wax, wutoon sax ñoo xam ne ñoom liggéey ay jaafara yu rafet yoo xam ne moom la daan wodde téere boobu, moom la daan def. Kon loolu ay tomb la yoo xam ne bëggoon naa ko fàttali ci dunduk Sëñ Tuubaa ak taxawaayam ci alxuraan. Su loolu amee na, kon maa ngi woo mbooleem waajur yi ñoo xam ne jàng alxuraan farata la ci jullit bu nekk, rawatina nag buñ gisee kii di suñu jawriñ, suñu yaakaar taxawee ci nii, waaye farloo woon ci nii, Daan sonne ci alxuraan nii, daan bëgg képp ku ko man, donte as xaleel, donte kutu tànk la ci saayir itam, daan ko jox wàccuwaay bu rëy, waaye daan ko teral itam teraanga joxam teraanga ju rëy la. Kon maa ngi woo ñëpp ñu fexe ba ndaw ñi ñuy jàngawaat alxuraan, waaye ñu fexewaat ba boole alxuraan suñu dund ci sax ci di ko jàng, waaye di ko setantal, waaye fexe ba di ko mokkal itam. Di woo ci loolu kilifa diine yëpp ñu maase taxawaat ba alxuraan gën a jëmmalaat alxuraan, waaye gën koo taxawaat, taxaw daare, waaye taxaw borom daare yi ba alxuraan gën a saxaat, gën a des ci kaw suuf. Ndax kat Sëriñ Tuubaa bi mu taxawalee daare kaamil ji joxe ndigal li, waxoon na ni waaye dana nekk ci tugal tiim comptoir am, xol ba sedd guy taxamu ne jàmm jëm am ko fii la bawoo, jàmm jëm am ba talloo la fii la bawoo. Waaye dana nekk ci digg manding mi jiital ay nagam, xol ba sedd guy taxamul ni jàmm jëm am ba talloo la fii la bawoo ci alxuraan ji ñu jàng fii. Kon nag nañu maase dolliwaat yitte ji ci jàng alxuraan, jàngal ko suñuy ndaw, waaye boole ko suñu dund fu nu toll ci di ko setantal ak di ko jéem a xam waxtu wu nekk. Di ci woo ñi nga xam ne ñooy kilifa réew mi, di ci woo itam jullit ñëpp. Foofu laa koy tëjee, mu nekkoon ay tomb yu ndaw rek yoo xam ne jublu woon naa ci fàttali Serigne Touba ak alxuraan karim. Maa ngi baalu ak ñëpp, waxtu yi moo xat. Maa ngi jaajëfalaat mbokk yi bu baax a baax.
Tukkeem balam sa wax si xeeti xar baax, mu ne su ko wax gëm ko doy na ak baax. Wajaal masiri misla ajin wa jihaad fil ajri wal yumni wa kulli fii tamaat wa ajjatan liman bi nuxfin irtada wa hujjatan xalaa muxaalifin xada. Misaal ma moo di màggalu Seex Bamba. Ujaay jëlee misaal fa Makka ak Tayba, ñépp ngi màggal, waaye googu Seex Bamba moo yor sirub màggal yi, mooy yonent ba. Saxaar yaag avion yaag ñoom iliko lu ney wëlañ wëlañi Bamba ko jagoo. Rajo ya ak télé ya ak MoneyGram ak téléphone yépp di wax ci mbiri daam. Borom oto ak sareet ñéppay wàll si, ak voiture yaag welo yooyu dolleeku si. T-Max, scooter, Jakarta day dem, Njaga Njaay ak njëmal tata yi day dem, 4x4, Mercedes, Dacia day dem, Ransek Hama taxi day dem. Ku dem ba Touba foo mën a dal fay fare ngir di sant la Serigne Bamba kookoo gore. Ñi la di màggal di durus kaamil ya, ñi la di màggal yëkkati xasiida ya, ñii wala fal di tagg Seyxi Bamba, Baay Faal yi saxoo sikkar tur Yàlla, ñee féetewoo bernde ya ngir ku fay gan ñu ber la bernde la, bernde nag ci la mboolem xeeti panaa yépp am na fa. Lu waay choisir loo sexee xarit ba fa. Café Touba dute am na Nescafé, sexew café ak meew mbaa meewum kese, mburum farine, mburum baguette mbaa tapalapa, mat leen pain wala cake yaay choisir. Laaxu bisaab, laaxu soow am na na tëri, ceebu ngot ak ceebu ganaar yaay choisir. Am na misi, am na tufe, am na it salade, vermicelle, petit pois, cere yaay choisir. Am na xëti, am na copine, am na ay naat, dañ koy saaf tegal gan ñi ñuy choisir. Ndoxum xay nu raxmati ma neex na sell na, ndoxum Kirène, ndoxum kokoma yaay choisir. Mboolem xeeti fruit yépp am na fa, mandarine, pomme, orange, raisin yaay choisir. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm barke Cheikh Rafal.
Ñëpp ñu ànd sant sëñ bi. Jërëjëf Sëriñ Touba. Jërëjëf Sëriñ Touba. Jërëjëf Sëriñ Touba. Jaroo lakk maam Cheikh Ibrahima. Jërëjëf, maa ngi nuyu mbokk yëpp, di jiital nuyu bi sëñ Abdou Hakim mi nga xam ne moom mooy nekk darajaal jataay bi. Jël nuyoo bi mu tegal ñu ko ci loxo sëñ Muntaxa, di ko ñaan Yàlla sunu borom yàggal ko lool. Di jël nuyu di ko teg ci loxo sëñ sëriñ, sëñ Alaaju di sëñ waajur. Di jël nuyoo bi di ñu ko soxal sëñ Moussa, jël nuyoo bi encore joxal ñu ko sëñ sang yi baax yi yëpp tey toog fii tey, ñëw fii bàyyi seen yite yëpp ngir sagal ñu ci bis bi. Di encore di nuyoo tamit, di nuyu encore, di nuyu sëñ imam Maxtaar, imam di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral ko, Yàlla kattanal ko, Yàlla dooleel ko ci liggéey bi nga xam ni sëñ bi dénk na ko. Imam, kontaan nañ ci yow trop. Di nuyu nag ñëpp, di nuyu tamit sëñ Moustapha, di ko sant ndax day ni léegi na jël parole. Mu ne maire du ma jël parole, yow Yàlla la fi teg, def la nga nekk maire, soo waxee ñun ñëpp wax nañu. Loolu lan lay junj tey? Day junj ni moom mii de Taalibe képp la, ndax soow weex weex moo am solo, paate bi amul njariñ. Maa ngi moom mi ay taalibe képp la, te leneen duñ doon leneen lu di taalibe nag, te loolu moo ñu gënal li ñu yor. Tey DG la, waaye tey ko xool xamoo ni DG fi toog. Tey ku ñu xool ñun ñii xamoo ni député fi toog de. Tey ku ñu xool ñun ñii xamoo ni meeru dëkk bi nga xam ne tey amoon na bis moo doon oo sëñ bi naan nañ ko indi fii, buñ ko indee dëkku péew la, ñi taalibe yépp bu ñu ko toppee ak neexaay dëkk bi yu bari na yàqu. Tey koo koy oo woon ko naan ko bul def jàkka ji fii, bul def jumaa ji, mu yëlefoon dëkk bépp takkoon xàpp gi. Tey kooku moo toog rëpp ci suuf sëñ bi, xam ne sëñ bi am na ndam ci tubaab bi. Jërëjëf sëñ Tuuba. Kon dinañ xam ni mbubb yi ñu sol amul benn njariñ, fii rek la yem. Taalibe rek ma am solo, ndax dinaa am bis ñu yeew loxo yi, yeew tànk yi, tëral la. Ana alal ja, ana mbubb ya, ana pal ya. Sëñ boobu nag taalibe rek ay taxaw, sëñ Tuubaa rek ay taxaw. Yàlla nañ Yàlla rey ci taalibe. Li ñu def mbokk taalibe yi suba ba tey, di sant sëñ Tuubaa mi nga xam ne depuis 1921 ba 22 mu sant kontaan lool oo mbokk taalibe yépp fii ci Njaaréem, mu ne leen ma sant leen, ne leen ma sant la sunu borom. Fii la ko waxe woon ci bàkk bu tedd bii. Kon tey bis boobu bu ñëwee, daaw ba ren, at yi fukkeel at ci ren, sëñ Seex jërëjëf njaag ñu nga àndal. Tey def ngeen lépp liggéey bi yore jikko taalibe, kenn ci yéen jéemu cee feeñ, jéemoo leen sax wax. Yàlla neen Yàlla fay. Ngeen organiser ko tey jii, ñun ñëpp ñu xool la sëñ ba waxoon. Ñu commencé bis bi tey jii muy premier safar, waa Njaareem yëpp génn di sant sëñ bi, di ko sant ba ñëpp diñ ci roy. Kon yéen jërëjëf mbokk taalibe yi, kenn amul seen fay. Man mi nga xam ne maay meeru Njaareem di meeru dëkk bi, man de duma dolli di sant sëñ Touba, ndax maa gën ci meer yi àdduna bi. Ndax meeru Njaareem fi sëñ Touba def 15 ans, jël jumaam ji xot tegal ko boppam, posel ko julli ci, jël armeelam yi defar ko ni képp ku fi xëyee fanaane, xëyee képp ku fi yendu fanaane àjjana. Ma nekk meeru dëkk boobee, nekk gën ci meer yëpp. Man sëñ Touba, man xaw ma ku war te sant sëñ Touba, man Malick Fall war naa sant sëñ Touba, ndax li ma nekk yombul de. Meer yomb na, waaye meeru Njaareem de yombul. Jërëjëf sëñ Touba, di seen sant ñëpp. Te bis bii nag nañ ko téye, fonk ko, ndax Njaareem nag dana war a fonk sunu bis yi, ndax nag sëñ Touba dañoo defal lu mu deful kenn, te ñun nag dañ ko war a xam, booloo nekk benn di fonk bis yi, di ponk sëñ Touba. La waa Njaay wala Ndar def ñaari rakk yi ñu def ba buñ ko def àdduna bépp fekk si leen, ñu nekk bis sëñ Touba. Waa Dakar def ko, buñ ko defee àdduna bépp fekk leen. Waaye ñun waa Njaareem nañ nekk benn ba def suñu bisu Njaareem ba nga xam àdduna bépp war ñu fee fekk. Kon boo tax bis bii nañu leen ko fonk, téye ko, am nan ko te buñ ko caaxaane, te sant sëñ Touba li mu ñu defal nag amuñu lenn luñ ko war a mën a fay lu sant ko rek. Moo tax ñaq yi ñu ñaq, dox yi ñu dox, kenn du ko rëccu. Fii ba déwén ñëpp ci boppam nañu gis seen bopp ni sëñ Touba rek a war. Man de duma ko rëccu. Ba ma ko santee da laa nekk maire, sant ko daaw nekk député, dama koy sant rek di ko sant, aw ma kenn ku may sant sëñ Touba. Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Yàlla na sunu borom def tey jii si Njaareem gii bokk ci dëkk yi gën a mag, bokk yi gën a tedd, ndax tedd na ba pare. Waaye lii ñu am nañ ko sant Yàlla sunu borom. Képp kuy ne foo dëkk nga ni Njaareem nga dëkk, war ngaa sant sëñ Touba, ndax àdduna bépp xam nañu Njaareem, àdduna bépp xam nañu jox kii bi. Kon nag di wàcc sama kàddu naan bis bii ñu am ak bisi sëñ Touba yi, ñun waa Njaareem nañ leen ko fonk, nañ leen ko dëgëral. Bu déwénee na gën a yokk, daaw yokkoon na, daaw jéeg yokkoon na, déwén na gën a yokk, na àdduna bépp ñëw fekk ñu fii, ñu ànd ak ñoom sant sëñ Touba. Suñ ko defalul kenn du jóg Dakar defal ñu ko, kenn du jóge France defal ñu ko, ñun képp ñun ñoo ko mën defal sañu bopp, ndax defal ñu mën defal sañu bopp. Jërëjëf ñëpp.
Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jox kenn ku ci nekk wàccuwaay wa yell ci moom, di jiital ci nuyoo bi xalifatul haam li taifatul muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu gën a guddal aw fanam te gën a wéral ay cëram, ba mbooleem naali Serigne Touba yi mu fekk magam yu baax yi ak kilifaam yu baax yi naal ko, mu àggale ko te ànd ko taalibe yi. Naka noonu lañ koy ñaanale mbooleem kilifa yi nekk ci biir réew mi tey taxawu lislaam bi. Di ziyaare kilifa yi nga xamante ne ñoom lañ nekkal ci jataay bi, suñu tuddee Cheikh Abdoul Hakim Mbacke mu yóbbaale ñeneen ñëpp. Ñuy ziyaare mbooleem yi nga xamante ne ñoom ñooy waa kuréelu Safinatul Amaan, di am yéene yëkkati kàddu goo xamante ne ni suñu kàddu jëwriñ la, muy Serigne Bassirou Amar, nekk coordonnateur international bu kuréelu Sarsara yaatal liggéey Serigne Touba fële ca Gànnaar. Loolu nag ñu amee ndigal li ci Serigne Sidi Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada, mu jotee ndigal li ci kilifaam yu baax ya ca diir ba fi Serigne Salif Mbacke nekkee ba sunu jolli yàllay tey, képp ku fi ñëw rek daal di feddaliwaat ndigal loolee. Mu jox ñu ci aw làcc wu rëy a rëy, muy ñu fas yéene liggéey boobu noonu yaatal ko ci mbooleem àdduna, wante yaatal ko ci mbooleem fu taalibi Sëriñ Tuubaa nekk, ba ñu xam béréb booba di Sarsara. Ndax bari na lu ñu daan wax Sarsara fii ci biir réew mi, ñu yaakaar ne Sarsara gii ci Daarul Muxti la, wante du googa, Sarsara ga ca Gànnaar la. Te ku nekk xam na ne sëriñ bi bi mu demee géej, bi mu ñibbisee daf ne liggéey bi de Gabon la woon, wante fay gi moo di Gànnaar. Fay googee di Gànnaar, Sëriñ Tuubaa nekkoon ci ay béréb yu fasantikoo foofee ca Gànnaar, nekkoon fu ñuy wax Xumaag, Tundu Muxsin, Jaraari ak feneen ak feneen, wante béréb boobu di Sarsara doon béréb bu ca gën a ràññeeku, doon béréb bu ca gën a siiw, doon béréb bu ca ëpp bayre. La ko waral mooy li jëwriñ ji junj sànq mu wax ko fa, muy inna lazina ila Sarsara xad xasadu ziyaarati faaraxu daarayni aw zaara. Fii di Sarsara, képp ku ma fi fekk ziyaare ma, suñu Borom jéggal la say bàkkaaru àdduna ak allaaxira. Nee nañ am nañ bis benn kilifa di def benn waxtaan ba daal di firi bayit yooyu, Serigne Abdou Lahad Mbacke woolu ko ne ko damaa bëgg nga firil ma bayiti Sëñ Tuubaa yooyu muy waxee foofa de Sarsara, ku ma fa fekk suñu Borom jéggal la àdduna ak allaaxira. Mu ne ko ndax am naa ndigalul ñime naa toog ci kanamu njabootu Sëñ Tuubaa di firi bayti Sëñ Tuubaa? Mu ne ko am nga ci ndigal. Mu firi ko, xam nañ kilifa ga, dañuy bañ a guddal. Ba mu ko firee daal di wax na max naa ma tëddee, sëriñ bi xamal ko ne ko loolu day doonul diir ba fa sëriñ bi nekkee, waaye ba fii ba àddunay tukki, képp ko fa teg sa tànk rek dugg nga ci biir bayit booba de inna lazina ila Sarsara xat xasadu ziyaarati faaraxu daarayni aw zaara. Ñu jot ndigal ci sëñ Siidi ba bu yàggul rek dem nañ ziyaar ji Sëriñ Muntaxa Mbàkke, biñ ko gaaralee liggéey bi ak ndigal yiñ ci am ak objectif yi nekk ci suñu kanam, mu ñaanalaat ñu ci, feddaliwaat ndigal yi, xamal ñu ne na ngeen ci dox te yaatal ko te xam ne da ngeen ci am ndam. Liggéey boobu nag ñu ciy woo ñëpp, wante ànd ko waa ak waa Safinatul Amaan ak waa kuréelu première safar fii ci Njaareem. Daaw teew nañ fi ànd ak ñoom liggéey bi, teewaat fi ren, di ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala mu may ñu ñu teew fi ay at yu baree bari. Ñu am ci mbooleem àdduna bi, mbooleem Sénégal, gox boo fi dem wala dëkk boo fi dem rek am nañ fa koo xamante ne moom moo fa nekk di représenté liggéeyu Sarsara fii ci Njaareem. Ñu am ko fi muy Serigne Babacar Faye ak Serigne Aline Ba mi nga xamante ne ni mi ngi nekk ci commission administrative bu Sarsara, nekk tamit fii ci kuréelu saxaadatul ab, nekk ci kuréelu gi nga xamante ne moo di kuréelu première safar bi Safinatul Amaan. Kon su ko defee loolu moo waraloon suñuy jéego ñu teew fi ci ndigalul suñu jëwriñ, feddaliwaat suñu kóllëre ak yéen, wante wanaat suñu jàpp Serigne Touba, boole ci bisi Serigne Touba yi bis bii di bisu première safar, ngir ànd ko ak yéen te Yàlla ak yonente bi jëmmi Serigne Touba rek tax. Di leen tàllal loxo tamit ci liggéeyu Serigne Touba boobee nga xamante ne nii ndigal liñ ci am mooy yaatal ko ba ñëpp jot ci.
Barke Borom Touba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci tuuru Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy jawriñu Serigne Touba te jël liggéeyu Màggalu Touba gi teg ko ci loxo Cheikh Mamadou Bachir, mu jël wàll gi nga xam ne moo jëm ci communication ak culture jox ko Serigne Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu Ilimaan, ma njëkk ko nuyu ndax ab dëkk ko fa dem war ngaa njëkk nuyu Ilimaan ji ak borom dëkk ba. Kon Ilimaan si Maxtaar ngi lay nuyu, waaye di nuyu Serigne Abdou Hakim mi nga xam ne Serigne Fallou mi waajuram moom la Serigne bi jox lépp lu jëm ci dëkk bi, noonu lay siyaare bu baax. Di wax ne dañuy ubbil Serigne bii nu àndal ngir ñu xam moom mooy kan.
Mooy Sëriñ Moodu Aysa moom Sëriñ Sidi Muxtaar. Dafa bokk ci ndaw yi nga xam ne dañ leen a tàggat, yar leen bañ nekk ca lañ war a nekk. Moo tax sëriñ bi def kóoluteem ci moom, xam ne Njaareem dëkkub xam-xam la, mu yabal si ko fi, ñu ànd ak moom ngir wettali ko ci jataay bi. Mu war a jël kàddu ci tuuru kilifaam yooyu nga xam ne ñoo ko yebal ak sant mbooloo mii nga xam ne liñ taxawal dara gënu ko rëy, dara gënu ko baax. Ndax maire dégg naa mu wax dara tuuti, ndax tubaab bi bi muy indi fi Sëriñ Tuubaa, yaakaaram ba mu koy jëlee ci di ko indi fi, am na lu mu jortoon. Dafa jortoon ne su ko indee fi, marché yeeg xéewal yi dana tax gone yeeg ndaw yeeg mag ñi, teraanga yooyu am ca marché ba dana tax ñu fàtte sëriñ bi. Waaye ku dem 1912 ba 18 nga gis gone yoo xam ne teeru bi ñu fi doon ay gan lañ, ñu gis ñu fi juddoo far di màggal bisu toll nii, loolu doy nañu sëkk. Kon sëñ bisimilah.
Baara maamam da cee fajoon aajoy nit, ndax daa am benn lawbe boo xam ne daa nekk ca Kajoor, bëtub doomam tuuru, mu jaaxle lool, amul ko ko fajal, muy jooy rek. Génn góor rom fa ne ko: "Looy jooy nii?" Mu ne ko: "Sama bëtub doom bi day tuuru te aw ma ko ma ko fajal." Mu ne ko: "Demal fi Mbàkke Kajoor, boo demee sëñ Baara nga fa, jege nga ko, boo demee sa aajo faju." Mu ne ko: "Mbàkke Kajoor gi?" Mu ne ko: "Demal rek, boo demee sa aajo dina faju." Mu ñëw fekk sëñ Baara fatu, mu toog ba timis fekk sëñ Baara fatu, mu mujj wër néegub sëñ Baara ba naan: "Baaray Mamad Lamin, baara ku laa man ndam, baara saxaaya, baaray Mamad Lamin, baara ku laa man ndam, baara saxaaya." Sëñ Baara daana bi daan rëkk day rëkk day. Kan may wax lii? Ñu ne ko soxna si day koy wax. Mu ne ko: "Waxaatal ma dégg." Mu ne: "Baaray Mamad Lamin, baara ku laa man ndam, baara saxaaya." Mu ne ko: "Lu doon sa soxla?" Mu ne ko: "Sama bëtub doom bi day tuur te aw ma ko ma ko fajal Mbàkke, te ma jaaxle lool, moo tax ma ñëw ci yow." Mu ne ko: "Ña jege si." Mu jege si, mu ne rëkk day ba delluwaat na meloon. Kon la maam Moussa Ka naan sëñ Baara faj aajo moo ci gën a gaaw, lu mu wax boromam mu ne waaw, te day fal di folli ci lu gaaw. Xanaa rek ñëpp aw rek suñu aajo ñu ñëpp faj. Baaray Modou Lamine, ne Modou Lamine Mbàkke jaraway baarisa awu leen.
Bi ihsaani ila yawmi diin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaatu wa salaam, di sant Serigne Touba bu baax, di ñaanal Cheikh Mouhamadil Mountakha, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, di ñaanal Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem. Ñoo ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalul Serigne Mouhamadou Bachirou Mbacké ibnu Serigne Abdul Qadir, waaye ci kàddu Serigne Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma, ñu teew fi ci jataay bi ci seen digal, di nuyu bu baax Serigne Abdul Hakim ak monsieur le maire ak Serigne Moustapha mi ñu doon présenté léegi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, di leen siyaara ak sunu mbokk yi ñu fi fekk, ñoom Serigne Abdou Lahad Mbacké ak mbooleem ñi mu àndal ñëpp liggéey bi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu tamit Serigne Cheikh Fall moom mi nga xam ne mooy jawriñu liggéey bi, di ko nuyu nuyu boo xam ni ñoo ngi ko koy beral mook mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi, mu bàyyi ko ci sëriñ bi. Bi ñu ñëw, sëriñ bi boole ñu ak Sëriñ Mourtala Sy. Ku ko xam xam ni war naa teew fii tey, ndax maamam ak Sëriñ Touba la woon. Kon bu toogee fii jataay bi mook Sëriñ Fallou Sy, seen jataay bi ñu toogee fii, kon bu ñu àndee ñëw fii loolee, kon loolu rek moo war a am. Kon ñooñu lañu sëñ bi booleel, ñu ànd ñëw fii teewe jataay bi. Mu nekk liggéey boo xam ne nag liggéey bu màgg la, ndax bis bi ngeen ko def muy benn fanu safar, ñu leen ci ndokkeel bu baax it moom it, ndax ku ne xam ne ni weer wi weeru Sëriñ Tuuba la. Weer yëpp sax ay weeram lañ, waaye wii da cee rawati. Kon ñoo ngi ciy mbokk ndokkeel taalibe yëpp ak jullit yëpp sax, ndax li ko ci Yàlla may jullit yëpp ci jariñu. Kon ñoo ngi ci ndokkeel ñëpp. Muy liggéey bu am solo boo xam ni biñ ñëwee fekk nañ lépp, tawit kawe na njort lool ca tubaab bi bi muy indi sëriñ bi fii tey di ko def, di ko fi ci kër gi di ko fi indi. Booba lam ci jublu woon mooy lu mel nii bañ a am. Kon day mel ni ñoom seen liggéey bi échec na, ndax fii lañ ko dugaloon ci kër gi tey, mbooloo mu takkoo ni ñëw toog fi jàkkaarloo kër gi, Te ba mu ko fi indi fay lislaam a taxoon la ci jublu woon ak li mu doon liggéey. Kon bu lii amee tey day mel ni kon loolu échec la. Kon jërëjëf Sëriñ Touba. Ñoo ngi sant bu baax, di nuyu ñëpp, di leen gërëm, di wax rek ni liggéey bi liggéey la boo xam ni liggéey bu kawe la, te it day gën a feeñal liggéeyu Sëriñ Touba, ndax nifaali wa ibqaa'i wa fawzi bila anan bi kaw nii xadimal Mustafa tatabayanu. Loolu liggéey bi ci la bokk, ndax loolu day sax ba ilaa yawmi diini, fu ñu toll rek di gën a gis liggéeyu Sëriñ Touba ci jamono juñ dugg rek muy gën a feeñal ni jamonoy Sëriñ Touba la. Ndax fii jamono toll, li nga xam ni noonu lislaam yi ñu ngi koy jéem di ko yàq, rawatina ci sun turuxu suufiye yi nga xam ni ñiñ bokkal lislaam sax liñ bëgg mooy fay ko mu jeex benn yoon. Kon dafay mel ne xeex boobu yaatu na lool, waaye Serigne Touba Yàlla defal na ko ci ndam loo xam ni ba ilaa yow mi diini day gën di yëkkatiku rek. Kon loolu mel ni yii ngeen di def muy taxawaay bi nii di jëmmal liggéeyam Serigne Touba boobu, taxawaay la boo xam ni loolu àdduna bépp seere nañ ko. Te it ku gis Pastef bi ngeen ci àndal ak ni ngeen ko doon defee ak distance bi nga xam ni dox ngeen ko ba agsiwaat fii, loolu ñi ko doon def ñëpp amuñ ci benn naqar wala benn coono, lu dul liñ ci am rek mooy bànneex, ni ko monsieur le maire waxe léegi. Kon loolu day wane ni Serigne Touba mooy borom jamono. Ca loolu am na ko fi wax léegi, moom moo ko bind. Ca saa su ne ñuy gën a gis lu koy firndeel, ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ni ci wàllu ilmu nafsiya ni mbir lu mel ni jiwu gerte, bu ngeen ko xamee, gerte lu mu gën a jëm, lu mu gën a yàgg rek day gën a faible. Waaye nag loolu mbirum Sëñ Touba mooy contraire bi, lu mu gën a yàgg rek day gën a am doole. Ndax bu ngeen seetloo xew-xew yi xew ci weeru safar wi, di ko commencé tey ba bisu màggal ga, yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, li fi xew lépp boo xoolee ay at ci ginnaaw daaw demee nii. Kon tey buñ toogee tey ba jamono agsi fii, nga xam ne ñi doon xeex Serigne Touba waxtu wu nekk dañuy soppi seen gànnaay di ko teg ci beneen, di ko teg ci weneen yoon xeex bi, waaye xeex moom duñ ci mës a jóg. Waxtu wu nekk ñu ngi koy xeex, moo xam ci suuf la wala ci kaw, waaye fu mën a doon rek xeex boobee ñi koy xeex waxtu wu nekk ñu ngi koy xeex. Kon lii bu demee ba agsi fii tey, bañ jàpp ne lu jamono gën a dox sëñ bi mbiram di gën a feebal, waaye dañu gis ne day gën a jëm kanam. Kon loolee day wane ni war nañoo gën a sant Yàlla bu baax, gën a joxaat Sëriñ Tuubaa suñu bopp, te xam ni boo génnoon fii ci réewi naar yi, fu mën a doon ci àdduna bi, loo fa mën a fekk ci lislaam lu mën a doon, mënu fa fekk lu gën a wér Sëriñ Tuubaa. Kon nañ gën a jàppaat sëriñ bi bu baax, gën koo joxaat suñu bopp, gën a yokk suñu passeef, ndax Sëriñ Muntaxa yàlla na ko fi yàggal, Yàlla yàggal te wéral ko. Ku ne xam na ni bi ko Yàlla tegee ci bopp yoon wi ak léegi ak taalibe gu mat sëkk la gën a wane, ndax sax ci la nekkoon waaye da ko gën a fettliwaat. Ndagam nag moom mi nga xam ne moo toog jotaayub Sëriñ Tuubaa, taalibe googu mu wane ko, kon dafa mel ni jot na loolu ñu gën cee jàngataat bu baax a baax a baax, ni nga xam ne Sëriñ Tuubaa waxtu wu nekk rek suñ borom daf koy wan ne yaay borom jamono. Ndax taalibe Sëriñ Tuubaa fu mu nekk rek ku ko gis boo ko xoolee war nga xam ne kii taalibe Sëriñ Tuubaa la. Kon loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, ci gën a góorgóorlu baax ci santaane suñu borom yi, muy kennal ko ca jaamu ko ni nga xam ne ni la ko Sëriñ Tuubaa di santaane. Ndax moom rek moom Sëriñ Tuubaa moom mooy ki nga xam ni am nañ yàqin ci nii maanaam ku dëkkaale ak boroomam la. Kon lépp loo xamante ni si ñi ngi koy def ci lu baax, ci jaamu Yàlla ak lim ñu ci dig moom ak lim ñu ci wax, am na ci loo xam ne sax xëy na bu ca sun xam-xam àggoon mën nañ sax a bàyyi loolu sax, wax la joo xam ne waxu biir la, waaye nañ gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ca xam ne li ñu am, wallaay asim am na ñoo xam ne buñ ko amoon fii ñu ko teg sax danañ ko romb. Waaye nag ay jàmbaar lañ, jàmbaar ngeen lool ci li ngeen def. Waaye nag Serigne Touba ci boppam mooy koo xam ni bala ñuy xam dëgg dëggi moom akub liggéeyam rek bis penc daa taxaw. Kon nañ ko gën a joxaat suñu bopp bu baax, gën a yokkaat suñu pasteef, kennal ko moom Serigne Touba, gën koo liggéeyal bu baax a baax a baax, ci xam ne liggéeyal boobu ci la suñu texe àdduna àllaaxira nekk. Buñ ko defee rek danañ mucc ci ayu àdduna ak ayu àllaaxira. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax rek ci turu sëriñ bi ni Sëriñ Mouhamadou Bachir Mi ngi nuyu mbooloo mi mépp, di leen ñaanal, di fas yéene ànd ak yéen liggéey bi nag waxtu wu nekk. Ndax ni ko sëñ ni mu ko waxee, sëñ bi doon wax léegi, jottali na ko ci ay kàddoom, ci kàddu sëñ Cheikh Abdou Bally Mbacké, mu wax ni nga xam ni noonu la waa kuréelu waa commission màggal gi di taxawee ci liggéey bi, ànd ko ak yéen. Loolee day liggéey boo xam ne lii da cee bokk, mu bokk ci nga xam te ni day feeñal bis bi, di feeñal jëmmi bis bi. Loolee kon bu ngeen ko defee, ñëw Touba wax ko sëñ bi, mu waññatiku yëkkati ñu yabal ñu fi. Loolee kon day wane ni liggéey bi ñun ak yéen, yéen a ko ànd. Kon loolu sëñ baa leen ci sant bu baax, di leen ci sargal, di leen ci ndokkeel, te di leen ci ñaanal bu baax it waxtu wu nekk ngeen koy gën a man ca lépp Sëriñ Touba rek tax. Te it xolam set na bu baax a baax, ndax xam na ni ba ngeen ko dalee ànd ak moom ba léegi waxtu wu nekk dara ump ko ci. Lu mu doon fu ñu ci mën a toll day ñëw leeral ko ko, mu xam na muy doxee ak la nga xamante ni sii loolee moo ci war. Loolu lépp nag lu mu ci mën a doon, bu ngeen ci waxtaanee ak moom it dina ko yóbbu ci kilifa muy Sëriñ Muntaxa, leeral ko lépp. Kon loolu liggéey bi day mel ne àgg na ci borom. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp. Sëriñ Abdou Hakim, ñoo ngi lay nuyu bu baax Mbàkke, ni nga ko waxee léegi rek. Jataay bi jataay la, waaye nag li ko jiitu day doon mbirum baatin moo xam ne ni nga ko leeral léegi rek, suñu diggante ñaari waajur yi diggante la bu yàgg boo xam ni li nga ma ci leeral léegi sax loolu daf maa dimbali, ndax umpale woon naa ko. Waaye nag alhamdulilah bi nga xamante ne leeral nga ma ko, ñu ngi la ciy sant bu baax, di la gërëm, di la ziyaara, di la joxaat tamit ab nuyoo boo xam ni ñoo ngi koy teg sa loxo mu àgg ba ci sunu waajur Cheikh Mamadou Fadal, waaye Sëriñ Muntaxa mi nga xam ni mooy xalifatul am di tariqatul muridiyya. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla mu yóbbuñ ci bis ba ak jàmm, bis bi nga xam ni ci lañ amee, ci lañ moomee suñu bopp. Waxuma yoonu murid sax, waaye ci la Sénégal moomee boppam. Kon yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fas yéene ko waajal, sellal ko ci jàng alquran ak xasida ak zikrullah ak ay istixfar, ca sant sëriñ bi, sant le ko boroomam. Ndax moom de mën na koo sant, ndax ñun umpale wuñ ni bu ko santee suñ borom dana yëg ne sant na ko. Waaye nag fi mu teg suñ boroom moo kawe kawe koo xam ni ba may yi ko suñ boroom may moom it mu xam ko ba mel ni dafa xeeb boppam ci sant ko, woote nañ ko ko santale. Kon loolu cantle googu, loolu mooy cant gi, mooy alxuraan rek moo doonoon alalam, moom la bëggoon defoon ko muy wettalam. Xasida yi tamit luñ ci man ñu jàng ko, teewlu ko. Bernde yi tamit ci la bokk, ndax moo ko waxoon. Ndax joxe aw ñam dafa doon ci lislaam loo xam ni lu ci yàgg la, rawatina ci yoonu murit, lu yàgg ci yoon wi la. Tey muy jëf joo xamante ni day buru dara sax day texeel doomu aadama. Kon loolu sëñ bi jël ko boole ko ci muy bernde, li ko tàmbalee ci gileem ba ci ginaar. Loolu lu ci waay man ci bernde ci lu baax rek nga def ko, waaye nañ ci jiital jàng alxuraan ak xasida, def ko àddee Sëriñ Touba, ca xam ne ci la suñ defar àdduna ak àllaaxira nekk. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaar, di jiital ci sunub nuyoo sun bokki bopp yi nga xam ne fekk si nañu ci liggéey bi, jóge ci sunuy kilifa. Mu sant ci Yàlla lool ngir liggéey bi yàgg nañu koo def te dara taxul woon ñu di ko def lu may di ci sàkku ngërëmal sëriñ bi. Kon bu nu demee ba sunu kilifa yooyee nga xam ne li aju ci bis bi yépp, ndigal li ak liggéey bi, sëriñ bi ci seen loxo la ko teg. Kon bu nu dee doxal liggéey bi ba nu ñëw fekk suñu ci, war nañoo sant Yàlla te rafet njort ci ne liggéey bi sëriñ bi nangul nañu ko. Kon sëriñ Modou, noo ngi sant bu baax, di am mbégte mu rëy ci fekk si ngeen di fekk si ci liggéey bi, yaa ak bokk yu baax yi nga ko àndal, muy sëriñ Mourtala Si ak bokk yéen àndal yépp. Di nuyu imam Makhtar Diop, di ko sant bu baax ci wét li nga xam ne ba liggéey ba tàmbalee ba léegi mi ngi koy sax di ko ànd ak ñun. Te sërub sëriñ Mamadou Amine Diop bu àndee ak ñun ci liggéey bi ak tomb yi nga xam ne at mu jot mu jël ci yenn di ñu ko fàttali, war naa dalal sunu xel, war nañ ci it sant Yàlla, di ko ñaanal sunu borom mu daje cee ngërëmal sëriñ Touba. Di sant bu baax it Mboolem mbokk yi fi teew yëpp, ñi nga xam ne ñoo fi teew ci wàllu administration, te bu ma tuddee monsieur le maire Malick Fall, mu mel ne tudd naa ñëpp, nekk rakam ji mu nekkal di Moustapha Guèye. Di wax ne rek alhamdulilahi rabbil alamin, ndax lii rek mooy li war a am. Mbubb yi ngeen sol dëgg la, waaye li ëpp solo muy ak taalibe. Te wax dëgg feeñal ngeen ko, wane ngeen ko, doxe ngeen ko. Waaye nag yàlla na ci yu bare bare, waxuma dëkk bi ci dëkk bi rek, waaye ci cosaan ya ku ko xam xam ne lii ngeen doxee yàlla na. Kon yàlla na yàlla gën a dooleel, yàlla na yàlla gën a kattanal lay say yéene ak seen mébét ci li ngeen nekk, yàlla na ci yàlla yóbbu fa kawe seen njort ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di sant bu baax it ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu sécurité bi, nekk ñu ko waxee, ak ci wàllu wér-gu-yaram ba ci presse bi, ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na, mat na sëkk, ndax lenn lu ci mënoon a ñàkk amul. Waaye nag noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa mu fayal leen boppam. Di sant bu baax Safinatul Aman ci taxawaay bi ak yitte ju réy ji nga xam ne jox nañ ko bis bi. Di ko seeral suñu bokk yu baax yi, Sëriñ Modou, ngeen xam ne ñoom de ñu sonn ci liggéey bi lañu. Xaj na tey la ñuy gis, waaye mën naa ne lu ko jiitu ci bis yu bare bare, waxtu wu ne ñu ngi daje suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ngir rek góorgóorlu ci liggéey bi ba mu mën a méngoo ak li sëriñ bi gërëm. Ndax ngërëmal Sëriñ Tuubaa rek lañ ci sàkk. Lépp loo xamante si nii noo ngi koy jortu ci ne du dëpp ak bëggug sëriñ bi, ña ngi ko cay wattandiku. Kon nag noo ngi leen di seereel ne seen pësteef ak seen yitte, tey jii lañ gis seen taxawaay, waaye lu ko jiitu mën naa ne waxtu wu ne ñu ngi daje. Ba ci yéene ju réy ji ñu amoon mooy bind kaamil ci benn bis, ni ko sëriñ bi defee foon fii, loolu lépp ci yéene yi la woon, waaye mu xatoon, waaye na ngeen leen ci ñaanal ba buñ ci àggatee nii ñu ko bëggee woon ñu man ko ne. Di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu dimbali ñu ba lii suñu yéene ci bis bii ngir waajale ko bis bu tedd bee, mbooleem ku fi teew ak ku ci yéene woon ak ku ci def, noo ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi nangul la jëf ji te yéegalal la ko te laqal la ko foo xam ne yàqu du fa àgg mukk. Kàddu yi moom du mën a bari ngir ñi fi jaar, mën naa ne li ci ëpp jottali nañ ko, rawatina sëriñ Modou mii nga xam ne la cay di soññee jóge ci sunu kilifa yi, xanaa ñu seeral ko rek cantu mbooloo mi. Am rek benn sew-sew boo xam ne danañuy def ñaare bu nu fa dajeek bokk yi ñu di leen ko wax, ngir xam ngeen ne yàlla dafa ñoo booleeg noonu bu mag muy seytaan. Yitteem yépp, bëggam gépp mooy ñu jëf lu wuuteeg ndigal, ndax moom de aw yoonam mooy ndigal la tudd. Képp koo xam ne sa tàbbi nga ca mooy ci doon sa kilifa, te ak te rëbbam rëbbiwul fenn fu ma ci ñun doomu aadama. Doomu aadama rek suba ak ngoon, guddeeg bëccëg mooy yitteem nu muy jote ca moom. Léeg-léeg nag mooy am ay benn benn sew-sew yoo xamante ne bu ñu fa dajee ak bokki taalibe yi danañu ko fàttali suñu bopp, waaye ñu fàttali ko ak ñoom. Loolu nag tey mi ngi jëm ci bis bii nu jëm, muy 18 fan ci safar, ndax waajtaay wi danay rëy lool, bokki taalibe bi dañ koy waaj. Bis bi yelloo na waajtaay, waajtaay wu ñu ko waajal rek mën naa ne tuuti na ci bis bi, waaye nag day baax ñu xam ne bis ba la ñuy waajal. Waaye bu fekkente si ni dañoo jël lañ am lépp wala lañ mën lépp ñu def ko ci waajtaay wa, bis ba jot nga gàddu sa sac dem toog fa ñuy bernde, loolu sew-sew la boo xam ne boo seen bokki taalib yépp di ko bàyyi xel, xam ne Serigne Touba 18 fan la ñu digal ngir ñu war caa bernde, war ñu war ko caa santale sunu borom tabaaraka wa taala. Kon lu nu ko waaj waaj nañu xam ne bis bi la ñuy waajal, waaye buñ fonkee bis yi ko jiitu nag di ca def yitte, di ca sonn, te bu bis la accès doo ca def sa dara, daray àdduna jëru ko. Loolu sew-sew boobu laa bëgg bokki taalib bi di ko bàyyi xel, xam ne nu ñu waajale bis bi rek doyul, waaye nag nañu xam ne bisub Serigne Touba bi la ñu Serigne Touba digal. Li ñuy def ci teraanga ak bernde, buñ ko dee def ci bis yi jiitu it, buñ ci dee def benn, war nañoo fexe buñ àggee ci bis bi mën caa def fukk. Bu fekkee waajtaay wi nar naa sooxal dara ja lañ war a def ci bis ba, loolee dañ ko war a bàyyi te xam ne ndigal la mooy 18 fan. Loolu laa bëggoon bokki taalib yépp di ko bàyyi xel, xam ne bis bi moom nuñ ko waajalee doyul, bis bi yàlloo na lépp, waaye nag nañu bàyyi xel ne ndigalu Serigne Touba yi mag ca 18 fan ci weeru safar. Yàlla na nu yàlla dimbale, kàttanal ñu, dimbale ñu ba li ci sëriñ bi yéene yéene ñu ko ca ba tax mu sant ñu ko, yàlla mën lañu ko ñu mën ko def lu kawe njort ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Noo ngi gërëm ñëpp, di sant, di sant bu baax, di sant ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci taxawaay bi, yitte ji lépp mat na sëkk. Yàlla na suñu borom doole dimbale, doole ñoo kàttanal, def ñu taalibe Sëriñ Tuubaa. Kaddu gii nga xam ne Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxaa mi ngi koy wax, ñu di ko bàyyi xel, moom waxtu wu ne ay waxam dañ ko war di bàyyi xel, yoo xam ne danañu dimbale lool. Te bu ngeen ko seetloo ci bi muy yëgle màggal bi, am na lu muy wax loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, mooy jàng si suñu diine. Mooy doomi jullit lu war a jiitu ci moom te farata ci moom mooy mu jàng diine. Jàng ay diplôme ba mu bari baax na lool, waaye nag nga ñàkk xam dara ci sa diine, dara àdduna jëru ko. Te Sëriñ Muntaxa soññe na ci ba tax mu bëgg a sos daara ñu toll ne ak lam te nar a def ci alal.
Kon bokki taalibe yi, nañu góorgóorlu xam ne li gën a farata ci ñun te war a jiitu ci ñun mooy xam suñu diine. Yàlla na ci Yàlla dimbali. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Amiin, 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 jërëjëf.